Tuubaa ne Iblis meccatu ne ko li ma fi defoon lépp yàqu nga ko ci kaw suuf, waaye nag léegi sama xol sedd, ndax man fa la Yàlla maye foofu la la maye, fa la Yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak mbon. Xam naa ne léegi nga dem, te boo demee dinaa yàq sa ginnaaw lu bare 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 bare. Ne ko sa xasida yii fi laa koy tàmbalee, buñ koy jàng dinaa dugg ci biir gaañi, dugal leen ci mpo ak ay mbir yoo xam ni buñ ca jógee sawara rek dañ mën a dem. Foofu laa ko tàmbalee, te xam naa sa xasida yi moom nga gën a fonk. Ne ko itam yow tënga ma yaag sa njaboot ak sa murid yu saadix yi, waaye nag sa sët yi ñëpp mënuñu ma masita, faaw mu am ci gaay. Moo tax nag léegi yow boo fi jógee insha Allah dinaa yàq lu bari, yàqal nga ma li ma defoon lépp ci kaw suuf, waaye nag moom mbir mi. Moo tax sëñ bi dafa wax ne booba kon ca la wax nag mag ñi ne leen na ngeen ko fuglu, ndax xam ne jéng ba dajjiku na, dañ koo jéngoon fii ne nii ba mënut a yàq dara, waaye fii ne na ngeen xam ne jéng ba dajjiku na. Te fi mu ne day am na riwaaye boo xam ne dafa wax ne damay liggéey muy liggéey ginnaaw sëñ bi, noonu la Iblis def. Kon bu fekkee ne maanaam nu continuer, aywa, kon loolu mooy gàttalu dunduk sëriñ bi. Ginnaaw sëñ bi nag, ginnaaw sëñ bi moom it préparé na, waajal na murid yi nan la ñu war a jàmmaarloog Iblis. Waaye Iblis it bàyyiwut loxoom. Sëñ Tuubaa digle na, teg na yoon woo xam ne ku ci jaar di nga mucc ci seytaane. La ci jiitu mooy dafa wax ne bu leen bokk ci ñii jaamu seytaane. Sëñ Tuubaa xamoon na ne dana am ñoo xam ne danañ jaamu seytaane. Fi ne nii diine ju yees la ju ñëpp xam, mooy abadatu shayatin. Sëñ xat fàkk ñoom xam nañ diine jooju. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytaan, loolu suñu borom waxoon, innahu lakum aduwwun mubin. Sëñ Tuubaa nag wax ne fa minhum man ya'budu shaytaan, dana am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaamu seytaane, wa huwa yughwi wa ixwaauhu ila naar. Seytaane ku ko jaamu itam sawara dong fa la lay jëme. Moo tax loolu moytuloo na ko murid yi ba tey, wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne na ngeen doon ay gor. Ab gor, as gor mooy koo xam ne Yàlla kese moo ko moom, mooy soppani ko ci moom. Dana wax ne xaqiqatul xurri man laa yabudu dunya wala nafsa wala hawa wala laib. Gor dëgg-dëgg mooy koo xam ne du jaamu seytaane. Daana wax ne na ngeen moytu bagaas yi seytaane bu ngeen bëggee mucc ci moom. Nit ñëw na ne ko damaa bëgg a mucc ci seytaane, mu ne ko da ngay moytu doomam ji ngay denc. Nit boo doomee boo denc, bu dee sab goro nga denc doomam, faw mu de seet si. Mu ne ko doomam ju ma denc, mu ne ko adduna, adduna si nga bëgg. Loolu mooy bagaas yi Iblis. Am na feneen foo xam ne ci majmuwa bi dafa wax ne mataauhu alxaraamu wal makruhu wal laxwu. Bagaas yi Iblis mooy lu xaraam ak lu Yàlla sib ak i caaxaan, yooyu yëpp ay bagaas yi Iblis la. Bu ngeen ko fa nee ñukk, mu ne leen fi ñukk. Daana wax itam ne na ngeen wéeru ci suñu borom, yafirru min igwaai seytaan ila ibadatillah. Bu ngeen bëggee wéeru ci, bu ngeen bëggee mucc ci moom, da ngeen koy daw te wuti Yàlla. Ni ngeen koy wutee moom suñu borom mooy di ko jaamu. Daana wax itam ne bu ngeen bëggee mucc ci Iblis, bokk na ci li leen koy fegal mooy da ngeen di jëfandikoo ndigali suñu borom yi te moytu ay tereem. Ndax Iblis ñi muy am ci moom ñoom aw yoon mooy ñi nga xam ne duñ jëfandikoo ndigal. Wa man tawajjaha ila al awamiri bila shay'in min al manahi adbara Iblis anhu. Ku jëfandikoo ndigal yi te bañ cee boole genn tere, Iblis dana ko wan ginnaaw. Waaye wa man tawajjaha ila al manahi saaqahu seytaanu ila xaytu sha. Ku nekk ci tere yi nag faw seytaane moom dana la womat jëm ko jëme la fa ko neex. Bokk na ci lim daa digal itam mooy kon na ngeen moytu génn ndigal. Wa daama man lam yattabi mun xarita fi silki Iblis. Képp ku génn ndigal daal yaa ngi ci buumuk Iblis, yaa ngi ci kuréelu Iblis. Danaa wax ne nit ñi ñett lañ: koo xam ni du def ndigal mukk, waa du génn ndigal mukk te du ko mas a génn mukk, ak koo xam ni mësta nekk ci ndigal moom te du ci nekk mukk, am koo xam ak koo xam ne nag léeg-léeg mu nekk ci ndigal waaye léeg-léeg mu génn, comme suñu classe gi ñu bari ci murid yi. Mu wax ne koo xam ne mësul a génn ndigal te du génn ndigal mukk, kooku Iblis da koy wax ne ko laa sabila lii ilayka, yow awma ci yoon aw yoon, awma ci yow aw yoon, mooy mënuma agsi ci yow, mënuma laa yàqal dara. Koo xam ne nag du dugg ci ndigal mukk, nga xam ne ci safaan rek lay ne, nee na kooku Iblis da ko wax ne ko ana waliyu ko, yow moom maay sa kilifa yow. Ki nga xam ne nag léeg-léeg mu def ndigal, léeg-léeg du tere, léeg-léeg mu nekk ci tere yi, nee na kooku Iblis da koy wax ne ko axrij amtiati fa in ajjalta al ixraaja Waddaaka wa mada. Ixlis da lay wax ne la, Iblis da lay wax ne la yow samay bagage nga yor, ginnaaw léeg-léeg nga def tere yi, yow samay bagage nga yor, faw ma lay seet si. Boo bàyyee tere yi nag moom dootoo ma gis. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne ni ngeen koy faje mooy sax ci tuub. Soo defee ab safaan rek na nga dal di tuub. Bokk na ci li nga xam ne sëñ bi daana wax ne moom moo ci musle itam mooy jëfandikoo wirdam. Wirdu Sëñ Tuubaa muy wirdul maaxoos, sëñ bi wax ne ku koy jëfandikoo laa yaqrubuhu seytaan, seytaan du ko jege fenn. Moo tax nag gis nga foofu ngay xamee yàqu Iblis. Iblis fexe na ba kenn du ko jëfandikoo ci murid yi, murid yépp ko ragal. Koo mun la mën daal sëñ maa ngi ci yeneen daal, ndax sart yi ku la mën la sart yi diis mi ngoog. Sëñ bi daana wax ne itam na ngeen fexe ba wéral seenu aju ci man. Aju ci sëñ bi bari na yu koy maye, jaayante dana ko maye, comme jël wirdu bi dana ko maye, comme itam liggéeyal ko jox ko addiyee. Sëñ Mbàkke Buso nee na bokk na ci li wane ak aju itam lu koy wane. Kon yooyu yëpp sëñ bi Tuubaa daa wax ne, wax na ci majmuwa sëñ Mor Pende boobu moo waxoon ne wahaba lii anna kulla man taallaqa bi saadiqan fi taalluqihi laa yatawajjahu ilayhi shaytaanun li yufsida alayhi wa innama yatawajjahu ilayhi in xasala tawajjuhu bi igwaai gayrihi min alladina jaawarahum aw faaraqahum wa lam yataallaqu bi. Képp koo xam ne aju nga ci man aju gu wër, seytaane du la wut si mukk te du la ñeme. Soo gisee seytaane man ci yow dara, xamal ne ña nga dendal te ajuwuñ ci man ñooñu lay seet si, lor jam leen di lor ak si wàlle ci yow. Moo tax wéral sag aju ci sëñ bi dara gënu koo am solo. Sëñ bi daane wax itam ne bokk na ci li musal seytaane mooy amub sëriñ bu baax, li anna man adima shaykhan murshida fa shaykhu seytaan. Aywa, sëñ bi daane wax ne itam sëriñ bi nag na nekk aarif. Na aarif mooy ki la mën a teqaleeg seytaane. Al aarifu ida qaada abdan xaala baynahu wa bayna seytaani rajim wa jamaa baynahu wa bayna arrahim arrahman arrahim. Danaa wax itam ne ñii waxtaan ak ñi ngay déglu dee ci topp ñi nga xam ne dañ lay moytuloo seytaane. Man amaru bi taati rahmaani wa xaddaru min taati seytaan, ñooñu dee leen déglu di leen topp seeni wax, waaye ñi nga xam ne duñ la moytu lool bu leen déglu. Daana wax itam ne boo bëggee mucc ci moom bul ko bàyyi mukk, dee ko fuglu, bul bàyyi mukk mu lay foyee. Laa tatruki seytaana xatta yalaba bil qalbi laa tamit lahu. Maa ngi jéglu bu baax, ni ma ko waxoon mel na ne wax ji mbir mi dafa gudd. Buñ jullee nu bu soobee Yàlla maa loolu du gën a gudd. Kon nu julli ba noppi dooga insha allahu taala. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon nu tënk rek, noo ngi woon ci ginnaaw sëriñ bi, ni sëriñ bi waajale ak njabootam ba mën a ba bëgg ñu mucc ci seytaane, ak seytaane itam anam yi nga xam ne ci lay xeexewaate sëriñ bi ci ginnaawam. Bala ñoo jàll nag ma leeral ni am na ngànnaay loo xam ne dama ko fàtte woon. Sëñ bi wax na ni seytaane bi mu xamee ne bi mu gisee sama liggéey bi jag, mu xam ne mënu ci dara, dafa wax ne dinaa ko ñaawal. Ne ni mu koy ñaawale mooy ku mu fekk meloo na mu war a mel, ku mu fekk melul na mu war a mel, mu ne ko kay tuddoo kii. Loolu ci ngànnaay yi seytaane la bokk. Mooy waa ji gën a dëng, gën a bari njomme, ñun ñëpp da leen di wax ne kaay leen tuddoo sëriñ bi. Bu yàggee dañuy jàpp ne sëñ moom ñi mu àndal ñooñu rek lañ mel. Loolu ngànnaay lu rëy la ci ngànnaay seytaane. Boo demee ci kaso yi, ña fa gën a dëng boo leen seetloo ay murit la ñu doon, maanaam ñiy jaay seen bopp ak ñi nga xam ne dañuy def jëfi lóot ak ñëpp, boo leen seetloo boo leen gëstoo ay murit la ñu doon. Waaw, te yi gën a mën a yàq ñoo ko moom ay murit la ñu doon. Loolu moom sëñ, loolu yaakaar na ñëpp seetlu dañ ko. Dafa am benn sama benn ay moo nettali, Yàlla da ko dogal ajjuma fekk ko ca 100 mètres ca kaso ba. Nee nag gaa yi ñu fa tëj nag ñuy julli ajjuma, nee na waaye julli ko xorom mu noonu, nee na mësuma ko gis ci kaw suuf. Ndax waa ji jiite moom xamul dara ci lu mu wax, leen dara mu tari wal tuf bi naa waqaf bi naa tëri ay gaa yi ne est-ce que nee na dal julli ko animé noonu mësu ko gis. Waaye ni ay xasida lay tari léeg-léeg mu waxu bay lu xorom. Kon nga nay loolu it dama ko fàtte woon. Ci tënk rek, sëñ bi bokk na ci lim nu waajale mooy wax ne na ngeen xàmmee ñaar waliyu seytaane ak waliyu sun borom. Wax ne fa waliyullahi tabaraka wa taala Huwa alladi yacbudu llaha tabaraka wa taala bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa mahfudun yutradu sheytaanu rajimu ila gayrihi inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waliyu Yàlla ni ñu ko xamee mooy Yàlla lay jaamu jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku foo ko fekk seytaane du am ci moom aw yoon, ndax day bokk ci jaam yi Yàlla wax ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Wax ne wa amma man laa yabudu llaha tabaraka wa taala aw yabuduhu bi gayri ma jaa bihi abduhu wa rasuluhu sallallahu taala alayhi wa sallam fa maxdulun bi qawlihi tabaraka wa taala illa man ittabaaka min algaawin. Koo gis muy jaamu Yàlla wala mu koy jaamoo ci lu dul sunna si yonente bi alayhi salatu wasallam, xamal ne kooku waliyu seytaane la wu topp ci ginnaaw seytaane. Loolu sëñ bi ko waxoon. Waxoon ne noo mën a defare yow mi sóobu wutalub sëriñ, ndax koo xam ne sóobu na ngirum tasawuf yoonu Yàlla te andu caag murabbin qad kamul, faw seytaan dana ko wommat moom. Loolu mun amul ci pexe moom. La aqudanna lahum sirataka la seytaane waxoon. Fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xeyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abadan. Doo am dara bu tëjoo rek def say awraad ki nangam te amub sëriñ kenn tërbiyo la, nga nekk sa xelum bopp rek di dox, faw ci réer nga jëm te seytaane day wommat. Li annahu yaquuduhu seytaan wa nafsu wal hawa kama abaanu. Moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne bul gaaw a beru te àggagoo fenn. Fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquudu sheytaan. Moo tax sëñ bi dara wax ne itam boo bëggee ma ànd ak yow, boo bëggee di ànd ak man waxtu wu ne, na nga moytoo ànd ak seytaane. Man ku ànd ak man dinaa la ñoddi ci kattanug suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu Sëñ Tuubaa wax, mi ngi ci majmuwa bi. Waaye nag bu daree seytaan nekkee ci yow duñ ànd, doo ma gis. Wax na ne man tawajjaha ila rahmani rahimi raafaqnaahu wa man tawajjaha ila seytaan rajim faaraqnaahu. Soo wutee Yàlla xamal ne noo ngi ànd maag yow, soo wutee nag seytaane wala nga wuti dara ci moom xamal ne maag yow teqalikoo nañ. Kon nattuwaay bu neex a xam. Sëñ Tuubaa daan wax ne seytaane boo bëggee xam la muy woote jëm ngir nga moytu ko, xamal ne lii rekk la. Jëf joo gis wala jooy jëf wala wax jooy wax nga gis ne dugg na ci imaan wala islaam wala ihsaan, xamal ne jëf jooju ci mbirum suñu borom la tàbbi. Soo gisee nag mu génn yett yooyu, xamal ne mbirum seytaane ca nga ne. Te yëpp ay nattukaay la. Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen moytu bàkkaar, ndax bàkkaar foo ko fekk mook iblis ak seytaane ñooy ànd, duñ teqali ko. Loolu it damay bañ a indi nas yi. Sëñ Tuubaa daan wax itam ne na ngeen xam ne seytaan dafa am ay jikkooy boppam yoo xam ne jikkooy seytaane la ci jiitu mooy gaaw a mer ak xatub dënn ak tàngoor woo xam ne dara du ko sabab. Gis ñoo xam ne ñaari baat ñett sëñ bi ñu tàngoor jaxase bërëb bépp. Loolu nag sëñ bi wax ne loolu ci jikkooy seytaan la bokk. Amma xamiyatu wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain. Loolu sëñ bi wax. Rëy itam nee na ci jikkoy seytaan la bokk, te fal kibru qad ahlaka iblisa lain. Wax na ne itam di wax lu ñaaw ci nit Yàlla yi, loolu ci mbirum seytaan la bokk, ci jikkoy seytaan la bokk. Seytaan yitteem mooy dajji nit ñu baax ñi ak sikkal leen. Wa minhu kun ilayya dal israayi waqiatun fi sha'ni lawliyaa yi. Wax na ci lu bare bari ca Masalikul Jinaan. Wax na ne itam seytaane am nay pexe yoo xam ni na nga ko moytu. La ci jëkk mooy dëkk ci di def ay bakkaat loo tuub, foo ko xam foo ko fekk xam ne loolu ci pexe seytaane la. Seytaan da lay xiir ci ngay def lu bon te day moytuloo tuub. Wa tarkuka tawbata xawfa an ta'ud ila al maasi kaydu iblis al marid. Maanaam bañ a tuub ngir ne daal man bu ma tuubee damay delluwaat ci bakkaar yi rek. Loolu la sëñ bi wax ne pexem seytaan la. Gis ne yaa gën kenn itam xamal ne loolu pexem seytaan la. Sëñ bi nee na in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insani faalam bi annaka du jahlin wa du safahin wa jaaka al ujbu wa istidraaju seytaan. Jaxasoog jigéen joo xam ni tëkkoo ko te du sa ku la araamal ci yow, ngay jaxasoog moom yenn jaxasoo yi, loolu sëñ bi nee na loolu ci fiiri seytaane la bokk. Seytaan dana fiir góor ñi jaare ko ci jigéen, waaye dana fiir jigéen ñi jaare ko ci góor. Lépp luy lënt itam xamal ne buntub seytaane la, loolu sëñ bi wax. Fa inna laina yudxilu shubhata fi qalbi kulli man lam yakun mushahidan. Daana wax itam ne bidaa bagaasu seytaane la, na ngeen ko moytu. Daana wax itam ne seytaane am na njum yu muy sànni ay nit, te mooy xool lu xaraam. Wal aynu sababul xayri wa huwa qawsu iblis alladi ida daraba biha lam yuxti. Wax na ne na ngeen di xeex ak moom te bu leen tàyyi mukk, bu leen nooy mukk itam benn waxtu, te xam ne moom du nooy te teg nga nayam.
Duumu ala tiyaari nafsin abada wa xarbi seytaane, na ngeen sax ci di xeex ak moom, na ngeen jànkonteeg moom. Ci ba muy dem ci géej ga, dénkaane ba mu defoon wax na ne wa seytaanu faxdaruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu juhda taaqatikum li annahu aduwwun la yusaalih. Na ngeen di xeex ak moom, def ci seen yitte yépp, te xam ne moom noonu la boo xam ni du teg nga nayam mukk. Wax na nag nan la ñuy xeex ak moom, mooy wa kaabidi seytaana dal adawa bi dikri wal uslati wa tilaawa, ci tudd Yàlla rek ak jàng alquran ak wéet ngir jaamu Yàlla. Daana wax itam ne bu leen naagu mukk, laa ta'manu makaayida seytaane, bu kenn jàpp ne seytaane mënut ci yow dara, loolu ku ko def yaa ngi ci njuumte. Ndax daa wax ne seytaane moom du wér ngànnaayam, li annahu muxaaribun fi kulli xiin wala yusaalixu wala huwa yalin. Boo dee tudd Yàlla itam ba ñemewul la, wala leeru tudd Yàlla gi ñemewu ko itam, day daw dem fële, waaye boo noppee mu del si. Sama mbokk mu baax dama laaj ne ma damaa gis seytaane moom ñu wax ne ñemewut xaside sëñ bi, te ma gis ñu bari ñuy jàng xasida ñu leen tuumaal ne seytaane daa ànd ak ñoom. Ma ne ko nag loolu lu mat a xew la, mooy jëmmi xaside gi la seytaane ñemewut ak leer gi nekk ci xaside gi. Boo koy jàng mën na laa daw, waaye boo noppee mu del si. Xëy na bu leer gi demee ba jaxasoo ak yow nag bay ba nga boo moom dootu mën na laa bañ a tey ñime. Xëy na wa kullama sayartahu saria qaama ilayka bil ada saria, loolu la Sëñ Tuubaa wala lahu suxlun siwa muxaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngay puusanteeg moom rek, bul tàyyi mukk, bul dàcc. Fa daafi anhu in ata muwaswisa bi dikri rabbina wa minhu uz bi rabbika alkarimi fa in tuxaaribhu bila istiaana bihi tasir bi daaka daa ihaana. Nee na nag boo bëggee ne dinaa daaneel seytaane te du ma ko jaare ci sukkandiku ci suñu borom, doo dem. Loolu warul la lay jural. Seytaane boo ko bëggee daaneel da ngay wéeru ci sa borom tabaraka wa taala, ndax ñemewul suñu borom tabaraka wa taala. Daana wax itam ne seytaane am na kaso bu ñu koy dugal. Kaso bi mooy lan? Mooy tudd Yàlla. Wa sijnu seytaane bi la xilaafi dikrul ilaahi. Am na feneen fu wax ne fal tasjuni seytaane bil juu'il wasat, xiif bu diggu doomu itam kaso la ci seytaane, ndax boo reggee rek mu mën ci yow dara, ni mu ko waxoon Seydina Yaxya ca ñël benn waxtaan wi. Te daa wax ne xeex ak seytaane am na yool bu rëy bu ci ne, ndax day tax nga tàbbi àjjana. Man maa xaaza man yukaabiru seytaane wa nafsahu ma al hawal jinaana, wax na ci lu bare bare. Daane wax itam ne am na ñoo xam dañoo waru, na nga leen xam te xam la tax ñu waru nga moytu ko ba seytaan du am ci yow yoon. La ci njëkk mooy ñi dëddu àdduna. Am na ñu dëddu àdduna ñoo xam ni la leen war mooy dëddu ak nekk ak mbaax, maanaam war nit. Wa baaduhum qad garrahu sheytaanu aadana min kaydihi rahmaanu fi shiddati zuhdi wa kathrati l wara. Foofu bunt la bu muy dikke yow ci mbaax ak yu demee noonu, nga xam ne da ngay mujj yenn yoo xam ne da nga koy bañ ne doo ko def ngir jaay ak mbaax, ba mujj mu dugal la ci na nga jàpp ne yaa gën nit ñi, te boo ko jàppee rek yow yaa ngi ci bagage seytaane. Sëñ Basiir wax ne di am lu as ay as ndiine ngir bëggu nit, Yàlla musal ci lu mel noonu. Nekk noonu itam sëñ bi wax na ne am na ñennati mutasawifa ñoo xam ni wird yeñ yor dañoo jàpp ne moo ëpp doole, dégg nga, alquran, te loolu njuumte la, te loolu mbirum pexam seytaane itam, ñu seytaane war itam mooy ñooñu. Wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi a'zamu wa dhalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Wax na itam yoo xam ne boo koy def da nga ci mucc ci yow ci moom, mooy bu fekkee ne sa yitte jëpp mooy sàkku ngërëmul Yàlla, seytaan du am ci yow yoon. Ñaareel ba am na ñaan yoo xam ne sax joxe na ko ne boo ko defee at mi da ngay mucc seytaane, at mi yépp seytaan du ñëw ci yow. Te loolu mooy bis bi njëkk ci at mi soo jàngee jàngoogu ñuy ñaan rek, te moo nekk ci ad'iyatu sanati, allahumma anta al abadiyu al qadimu al hayyu al qayyumu al karimu al xannaanu al mannaan. Wax na ne boo ko jàngee ci njëlbeenu bis bi njëkk ci at mi ci weeru wolof yi, at moom seytaane yow dootu ñëw ci yow. Wax na itam ne bis bu ne guddi gu ne am na loo xam ne boo ko jàngee guddi goom seytaane dootu la jege, te mooy 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn. Wa kullu man qara'aha inda ruqaat 21 faqat bilasdiyan fa innahu yamanu mawtal faj'ati wa kulla saariqin bi tilka layl wa kulla shaytaanin. Lu sëñ bi wax. Wax na ci yeneen itam, wax na ne boo bindee 50 bismillahi rahmaani rahim def ko ci sa biir kër, seytaane du fa jege mukk. Kon daana jox murid yu leen di daana wax ne suuratul Baqara itam soo ko jàngee ci kër gi, kër googu moom seytaan du fa dugg mukk diirub 3 fan. Da Da nga ko dàq 3 fan. Kon yëpp sëñ bi da ko daa wax. Daana wax itam ne da ngeen sax ci muslu ci moom, loolu bokk na ci yi ciy musle itam. Waaw, daana wax itam ne am na ñeent yoo xam ni soo ci nekkee am nga kiiraay, protège boo xam ni seytaan du la jege. Ba ci njëkk mooy nekk ci jàkka, ak nekk di tudd Yàlla, ak nekk di jàng alxuraan, ak nekk ci laab, maanaam laab. Loolu sëñ bi wax na ko. Wax na itam ne ñaare ngi yoo xam ne boo koy taqoo seytaan du am ci yow aw yoon, mooy jàng alxuraan ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na itam ne képp koo xam ne muyul ci alxuraan faw seytaane koy womat, loolu moom bu la ci kenn nax. Kon loolu ci gàttal mooy yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ngir musal aw ñooñam ci seytaane. Ma jeexale ko nag ci yi nga xam ne seytaane moom bunt yi muy jaar, maanaam seytaane am na bunt yu mu jaar yoo xam ne kenn mësta xalaat ne dana fa jaar sëñ bi, te mooy fi mu ne nii nii yi sëñ bi gën a fonk, am na murit yoo xam ne moom lañ gën a woyofal. Maanaam loolu ku yeewoon mag ñi njëkkoon ànd ak sëñ bi duñ ko mën a gëm. Man ma samay wax ay gone yoo xam ne samay gone lañ, ma ne leen man ci misaal, man booy wane ne da nga maa bëgg ba bëgg a woyofal Sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, man yow boo dootuma jàppe yow ku ma bëgg, ku may xeex ak ku ma bañ nga laa lay jàppe yow. Maa sama yitte mooy jàmmaarloo yow. Noonu la nag Yàlla ak Rasulullah ak alxuraan noonu lañ mel ci Sëñ Tuubaa wala mu raw ko. Soo woyofalee dara Yàlla, xamal ne yow yaa ak Sëñ Tuubaa mun leen àndati moom. Sëñ Tuubaa Yàlla la gën a bëgg ci lu may moom, loolu la wax: yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla moo ma gën lu may moom. Wax na ne bëgg gi ma bëgg Yàlla mooy sama diine. Diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi, diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi, diini ya xubbullahi ma xubbi alladi ida jama. Wax na ci lu bare bare, da ko bëgg bëgg ko xam Yàlla. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf. Wax na itam ne ku may bëgg Yàllaay tax ma bëgg la, noo mel ci Yàlla rek noonu laa lay bëgge. Xubbiya fi llaahi wa bughdi fiihi lii aw salaama kuntu astafi. Yàlla kese la daa jaam. Walestu abudu dawaaman gayrak. Yittem jëpp dafa wax ne moom dama ko ci suñ borom rek la ne, saarifan himmati li rabbi taala. Wax na itam ne man dama fàddu ci akwaan yépp, Yàlla kese moom laa nekkal. Xibtu anil akwaani bil mukawwini. Dundam mësta jàmbat wala mu ñaan ku may Yàlla. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun walam akun li siwa almughni bi muftaqiri, a astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdullahi bil fiqari. Loolu wax na ci lu bare bare. Mësta tàllal loxoom ku may Yàlla. Maddu yadi li gayri rabbil akrami maa wasilati lahu almuxtarami adunnuhu fi lbahri waqta gurbati xomqan. Tàllal keneen loxo ku may suñu borom, loolu ak ndof laa ko jàppe. Musula noppi ci tagg Yàlla. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut, maa li an thana alayka min sukut, fa kayfa askutu an thanaayi alayka ya dal ardi wassamaai, am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad kunta bila i'daay, am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri al kathir ya ahad. Wax na ci lu bare bari ne Yàlla kese laay tagg te mënumaa noppit ci di ko tagg, ndax li mu wax lépp ci yonente bi day dugg ci Yàlla. Wax na ne bëgg gi ma bëgg yonente bi Yàllaa tax. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni li ko gënoon a neex mooy guddi jot ba mu toog tàllal loxoom suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Mor Xari Sil ci téere bi sëñ Cheikh Abi bind wax na ca ne sëñ Mor Xari Sil la moom Tayba wax na ne gis na sëñ bi julli gee sol wéer yu weex tàllal ay loxoom ba fajar jugul ca jataay boobee. Jataay yooyee ci la taalifee xasit yu bare bare bare, ay munaajaat la. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani, ana allaimu albaisu almiskinu, ana aldaifu aljahilu almadinu, ana alkasuulu alaajisu alsaimu, ana albaliidu almujrimu almulimu, ana alakulu wa ana albattaalu, wa innani alnaimu walqawaalu, wa innani alxariisu du ltifaati, wa innani alsucluuku du lxaajaati, ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani, ana alladi afsada saciya alriyaa wal ujbu wa sumcatu tuula dahriya, ana alladi qad aaqani almanaamu. Te ma mësula nelaw guddi.
Xasida googu Matlabul Maqaral Asna, loolu la ci wax ba mu jeex. Gis nga ci.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu ko fa. Bëri na télévision yu ngeen di gis ci biir réewum Sénégal, fii ci Rafah TV la ñuy jëlee ay image ci qualité yu am solo. Waaw, Rafah TV am nañu ay caméraman yu professionnel, ay image numérique lañ leen di jox, waaye ay photographe de classe exceptionnelle. Rax ci dolli nag di leen ko defal ay njëg yu xéewale yu ngeen munta am fenn fudul fii. Rafah TV moo jug taxaw temm ngir jàppale leen ci lépp lu soxal seeni reportage wala bépp xeetu événement bu ngeen di soxla, ñu filmer leen ko, defar leen ko ba mel ni ngeen ko bëggee ak suñuy reporter yu professionnel. Bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun ci 76 127 18 89 wala 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.